Ruknul Xikam. Qaala Luqmaanul Xakiimu li ibnihi: yaa bunay, inna addunya baxrun camiiq wa qad gariqa fiihi naasun kasiir, faltakun safinatuka fiihi taqwa Allahi azza wa jal, wa xashwuha al-iimaanu billahi taala, wa shiraacuha attawakkulu ala Allahi azza wa jal, laallaka tanju wa ma araaka naajiya. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu si ak yéen ci suñu Ruknul Xikam. Xikma tey bi nag, Luqmaanul Hakim moom mooy dénk doom ji. Daf ko wax ne ko: yow sama ndoom, yaa bunayya mooy yow sama ndoom, ay nen ne tuuti, kaay ma dénk la. Mu ne ko: yëgal ne àdduna day géej gu xóot la, àddina bi géej gu xóot la. Nit ñu baree baree bari lab nañu ci biir géej googu, muy géeju àddina. Ñu bari lab nañu ci, aka bari sax ñu ci lab. Mu ne ko nag, li ma lay dénk, boo bañee lab, yow boo bañee bokk ci ñi lab, na nga jël sa gaal def ko mu di ragal Yàlla. Maanaam da ngay jël ragal Yàlla def ko mu nekk sa gaal, gaal gi ngay xuuse ci biir géejug àdduna na doon gaalug ragal Yàlla. Neel benn, mu ne benn. Mu ne ko nga duy gaal gi ci marchandise, ci bagage u ngëm, bagage u ngëm képp na ne ci biir gaal gi. Mu ne ko waaw, bagage u ngëm Yàlla. Mu ne voile bi, voile mooy gaalu voile yooyu. Mu ne ko voile bi na nekk at-tawakkulu ala Allah, mooy wéeru ci Yàlla, jël sa lépp jox ko Yàlla, xam ne kenn mënut dara ku dul Yàlla, kenn amul dara ku dul Yàlla, lu am Yàlla, lu ñàkk am Yàlla. Waaw, yaqulu kun fa yakun, zul fa yazul, bu ne amal mu am, bu ne deñal mu deñ. Waaw, boo nga jël loolu def ko mu nekk sa voile bi ngay takk ci gaal gi. Mu ne ko nag, soo defee loolu dey, am naa yaakaar ne mën ngaa sauver, laallaka tanju, am naa yaakaar ne mën ngaa sauver. Ba mu yàgg mu ne ko te gis naa ne sax sag sauver, sag mucc du doon lu yomb. Ànd ak loolu yépp, mën nga sauver comme si mën ngaa bañ a sauver. Donc kon àddina jafe-jafe jafe àdduna, maanaam dund ci àddina mucc ci loolu mooy lay wane ne lu difficile la, lu jafeñe jafeñ la. Waaye kenn ku nekk ndénkaan bii nga xam ne moom la Luqmaan dénkoon doomam ja, kenn ku nekk maa ngi la koy dénk, di ko dénk sama bopp, moo di nañu jël ragal Yàlla jiital ko ak ngëm Yàlla ak tawakkul, wéeru ci Yàlla, bàyyee ko sa bopp, bañ koo bàyyee keneen. Ndax koo bàyyeek sa bopp da ngay xëy bis laajte ko ñu ne dem na, dee na, te moom nga bàyyi woon ak sa bopp, kon léegi nooy def? Waaye soo ko bàyyi Yàlla mi nga xam ne du dee du tuxu, Loolu moo gën a wóor. Kon kuy bàyyee sa bopp, na nga ko bàyyeek Yàlla. Loolu moo gën a wóor, ndax koo bàyyeel sa bopp, kooka Yàlla la bàyyil boppam. Kon demal direct ci sa borom, nga bakkook sa bopp, loolu moo gën a wóor. Waaw, tawakkul ala Allah azza wa jalla. Waaw, ku képp ku wéeru ci Yàlla, di nga gis ne Yàlla doy na la wéeruwaay. Ku wéeru ci Yàlla, di nga gis ne Yàlla doy. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Képp ku doyloo Yàlla, di nga gis ne Yàlla doy na wéeruwaay. Kon nag loolu lañu indi woon tey ci Ruknul Xikam, muy wax boo xam ne Luqmaan moo ko dénkoon doom ji, ñu di ko dénk suñu bopp, di ko dénk, ndax Yàlla mucc loonu ci àdduna bi ba duñu ci lab. Yàlla nañu Yàlla musal ba àdduna duñu labal. Dégg nga maam, boo labee ci àddina moom perte nga àllaaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci lab ci àddina. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla may nu yendu ci jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن.